نصاري كوني عبد ذي العرش وحده قديما لخير الخلق وهو نسير. يجيرني الباقي به من أسى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير.
Ibra Faati, lu sëriñ bi wax mu ne?
Ujoori minal wahaabi jàlla takkaruman ala xidmatil muxtaari. Nee na sama yool.
Sëñ Tuubaa Wahabis la xanaa, mu ne wahabi wala du ki.
Turu Yàlla la. Wahab mu ngi jógee ci Yàlla mi aji maye. Muhammad ibn Abdul Wahab baay moo tudd Abdul Wahab. Léegi ñu nisbaal ko ci ma Abdul Wahab, ñu naan Wahab yi dañ koy bañ nag, waaye boo demee seen téere yi moo fa fees dell. Waaye ujoori alal wahab yi jàlla takkaruman ala xidmatil muxtaari, ci liggéey bii may liggéeyal ki nga xam ne moom la Yàlla tànn. Sëñ Ahmad, démb firi naa fi ak xasida, nit ñi rafetlu ko lool, waaye dénkaane bi Sëñ Tuubaa dénk xale yi nga xam ne mesure guñ ci wàllu tasawuf, nga xam ne tasawuf si xaar maa ngi koy firi sax jamono ji ci TikTok bi, waaye da ngay xam ne lan mooy tasawuf. Lii ku nekkul ci yow mënoo baax.
Ana téere boobu, ana téere boobu?
Tasawuf si xaar mooy viatique des adolescents la ko tuddee. Ma mu ngi nii ma jàkkaarloo, soo bëggee ma mosal la ci.
Waa du doom boo ma mosalee ma waa yow do te firil ma ko nga naan ma mosal. Loo ma mosal mbirum sëñ Tuba? Yow ku soxor nga Ibra Faati, yow da nga iñaan yow. Mbirum sëñ bi duñ ci mosle, bu ma waxati ma mosal la ci mbirum sëñ bi.
Maa ngi koy tuub kon ma yaatal ci.
Tu yaatal ci moo gën a wóor de. Bo mosale de ci mbirum sëñ bi kenn duñu at.
Wallaay, baabun lii ab bunt la fil ixsaani, ci ixsaan, rafetal. Allahu akbar. Mas ngaa dégg wahabis buy jàngale rafetal?
Mu ne lan? Dégg ma Li sëriñ Tuubaa wax mu ne?
Doo ko dégg. Nee na bunt bii dama ciy jàngale li ñuy wax ixsaan, rafetal, rafetal say jëf sa digganteeg Yàlla, rafetal sa digganteeg nit ñi, rafetal sa digganteeg xam-xam, rafetal sa digganteeg sa bopp sax yow.
Aca jëwal lu
Te xale yi la ko bindal de, xale yi nga xam ne mesure guñ. Mu ne ixsaanukum, seenug rafetal, yaa ayyuha sibyaan, yéen xale yi, li man lahul arwaax wal abdaanu, jëm ci Yàlla mi nga xam ne moom ruu moom yaram, mooy an ta'budullah, da ngeen di jaamu Yàlla, ka annakum maha tarawnahu, ba mel ni yéen a ngi jàkkaarloog moom. Niki ni nga xamee ne police bi boo taxawee ci kanamam doo ñemee def lu bon, noonu ngay def. Fattabihu, topp leen maa la nga xam ne sharaha yoonaleef na ko, maam la Yàlla yoonal, na ngeen topp loolu. Mu ne in lam takunu xar raaytumuhu, bu ngeen nekkul di gis Yàlla, fa huwa yaral kulla, Yàlla mu ngi gis ñëpp. Fa raaxibuhu, loolu mooy yéeme nag. Fa raaxibuhu, bàyyi leen ko xel. Faraaxibuhu bu ñu ko waxee mooy comme ni ma ko waxee léegi, ma ngi mel ni nga naroon a def benn infraction, police bi ñëw taxaw sa kanam, noonu nga koy bàyyee xel. Nee na defal noonu suñ borom, parce que noonu nu ko raw la def ak yow. In taxsidul maratibal aliya, ku bëgg a am daraja yu kawe, fal tax dégg fas tax milu na nga jëfandikoo. Bu ngeen bëggee am dara ba martaba yu kawe, na ngeen jëfandikoo bi hasil wasiya, ci dénkaane bii ma leen waaj a dénk. Ñu ne ko loo ñuy dénk? Mu ne aleykum, maa ngi leen di dénk bi la ilmi, ci sàkku xam-xam. Xam nga dégg nga léegi taqdisal asxaas ne ñun duñ teew jotaayu xam-xam. Sëñ bi nee na maa ngi leen di dénk li njëkk.
Bàyyil ma Ahmed Lo moom, yow dulkat la, ñëwal ci lii.
Kon aleykum, moom maa ngi leen di dénk bil ilmi, ci xam-xam, wal xayaay ak am kersa, wa shukri ak di sant xéewali Yàlla yi, wal ixlaas ak sellal seeni jëf. Bu leen ngistal, bu leen bew, bu leen wanew, bu leen rëy rëylu, sellal rek. Wa saqaay ak tabe, sëñ Tuuba, wa saqaay ak tabe. Allahu akbar. Dégg nga mu ne wa sumti ak noppi ci loo am ne ni amul njariñ, wala xelmi ak lewet la daa taxalu mi bu ngeen sàkku xam-xam. Lii xale yi la ko bindal. Wa sabri ak di muñ, àdduna neexut, wal waraxe ak sàmm, wa tafahumi ak di dégg-dégglu, nekk nit koo xam ne da ngay comprendre. Wajtahidu, na ngeen farlu fii taaxati rahmaani, ci topp Yàlla mi aji yërëm, xëy su takkunu, fu ngeen mën a nekk. Amul maa ngi Canada, amul maa ngi fenn, góorgóorlu ci topp Yàlla rek, bilaa xurwaani, te bu leen noonoo ci lu dul noonoo. Laa tuksirul kalaama, bu leen bëril wax, waru qaada ak i nelaw, loolu ku tardé moo la tardel. Wajtani bu na ngeen wattandiku maa la nga xam ne yu jub dana waral alfasaada, yàq. Bu leen kii, dee leen xam ni ñuy économiser sa dund, économie, bu leen yàq. Inna Allaha laa yuhibbul fasaada, alxuraan la. Moo tax mu ne leen na ngeen wattandiku lay jur ak yàq. Wajtani bu na ngeen wattandiku min xaysu kuntuma, fu ngeen mën a nekk, ar riyaa, ngistal. Ngistal mooy maa ngi nii ci live bi, bëgg nit ñi ne yii kii moo am xam-xam, ma commencé di firi, maanaam Yàlla taxut, mais damaa bëgg gaa yi ne ah Ibra kat ndeke xam ne dara, fekk xawma dara, damaa bëgg gaa yi jox ma cër rek. Wala ma daan naafi la, mbooloo mi toog, ma ne ah damaa rus nit ñi. Maanaam ngistal daa am ñaari façon: li nga daan def bàyyi ko ngir nit ñi parce que da nga leen a rus, ak li nga xam ne daa woo ko def nit ñi ñëw nga bëgg koo wane ngir am wàcce. Mu ne ñaar yooyu yëpp ngistal. Wal kibri, wal kibra ak rëy.
Dégg nga, wala xeqda ak ndoo mbañeel di bañ nit te Yàlla taxut. Wa taalibu, na ngeen sàkk, na ngeen sàkku fu ngeen mën a ne addiyaa leer, dee leen sàkku leer. Lii wahabis du ko wax ab taalibeem, ñoom xamuñ ni ñuy sàkkoo leer. Aleykum, maa ngi leen di dénk bi sidqi, ci dëggu, ci dëggal ay fen ak ay dugg ci loo xamut. Ak dane woon juróom-ñeent ngi nii, ku ko def di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira. Ñu ne ko lan? Mu ne ragal Yàlla, ragal ko ragal Yàlla, ragal ko ragalul Yàlla. Dégg nga, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Loo xamut bu ko wax, loo mënut bu ko def, loo moomut bu ko laal. Juróom-ñeent yi nee na ku ko sàlloo di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira.
Waxaat ma juróom-ñeent yi, benn bi mu ne lan?
Nee na da ngay ragal Yàlla.
Da ngay ragal Yàlla. Ñaareel bi?
Ragal ko ragal Yàlla.
Ragal ku ragal Yàlla. Ñetteel bi?
Ragal ku ragalut Yàlla.
Ragal ku ragalut Yàlla. Ñeenteel bi?
Bàyyi lu bon.
Bàyyi lu bon faw. Juróomeel bi?
Bàyyi ku bon.
Bàyyi ku bon mu tallaqa. Juróom benneel bi?
Bàyyi fu bon.
Bàyyi fu bon muy palaas. Juróom ñaareel bi?
Loo xamut bu ko wax.
La ngay wax nanga ko xam, loo xamut bu ko wax. Juróom ñetteel bi?
Loo mënut bu ko def.
Loo mënut bu ko def. Juróom ñeenteel bi?
Loo moomut bu ko laal.
Ku wax wax ju rafet ji?
Cheikh Ahmadou Bamba nee na ku ko def di nga mucc fii, di nga mucc bu ëllëgee.
Waxuma la mucc, waaye ku nekk ak yow sa mucc.
Wallaay, moo tax mu ne aleykum, moo maa ngi leen di dénk.
Yéen ñiy seetaan, jërëjëfe Serigne Touba bi dafa mënta jokk, maanaam dafa mënta bëri ci commentaire yi wala lan? Jërëjëfe Serigne Touba wala dañ leen koy tere? Ku ko fi bindut, yàlla nga dee dem safara. Ku bindut jërëjëfe Serigne Touba tey seetaan, yàlla nga dee tey nga dem safara tey. Continuer, Cheikh Ibra Faty.
Aleykum, maa ngi leen di dénk bi sidqi, ci dëggu, di dëggal, dëggal ci say wax, dëggal ci say jëf, wa tawakkuli, ak di wàkkeelu ci Yàlla, wéer seen mbir Yàlla, wa bi tawaadu, ak di toroxlu, bàyyi ngand ngandalu bi, wa xasiril amali, ak gàttal seeni mébét, di projeté loo xam ne ni xamoo di nga ko fekk. Déedéet, loo war a def, def ko tey ji, bul xaar suba, bul guddal say mébét. Voilà, aleykum, maa ngi leen di dénk bi kasratil aadaabi, ci bëri ay teggin. Fa innahaa, naka bëri ay teggin, jaalibatun ila, jaalibatu ila, maanaam jaalibatu sawaabi, day ñoddi aw yiw. Nee na bëri teggin yiw kese la mën a jural nit ak njub. Fa kasratul ilmi, bëri xam-xam, bi xëyri adabi, te àndut ak teggin, jaalibatun, day ñoddi, ilal aza, jëm ci alkande rek, wa taxab bi, ak coono. Ba du seen gis boroom xam-xam buñ duma wala ñu saaga ko, parce que ñàkk teggin a tax. Yaa ayyuha sibyaanu, ee yan xale yi, laa tujaalisu saxsan safihan, bu leen toog ak nit ku dese, nit ku manqué. Buy wax ci dese nag, waxut ko am feebaru xel de, déglu ki muy wax. Fa jaalisu, na nga toog ak arrachida, aji jub ji. Ku jubadi lay wax ku desee di, parce que dégg nga, ala innahum humu sufahaa walakin laa ya'lamuun, aw kama qaala Allah. Xoola mu ne inna rachida, naka aji jub ji, min li xamsin yuxriju min xamsin al jalisa xaysu yaxruju. Nee na boo toogee moom da lay génne ci juróom, dugal la ci juróom. Xale yi lay dénk, bu ngeen di toog na ngeen choisir seeni àndaale ak ñi ngeen di toogal. Mu ne yax mina riyaa, dana lay yuxriju, dana lay génn mina riyaa, ci ngistal, almarafixa, ka ngay àndaaleel, li xëyri ixlaasin, jëmale ci ngeen ji sellal. Boo naree def dara ngir nit ñi, mu ne la déedéet, def ko ngir Yàlla. Wala yi kooku du naafeq. Xam nga loolu naafeq mënu ko. Oxo, xam nga lu mu wax foofu, sëñ bi?
Déedéet, lu mu wax? Ñëwal, ñëwal, mu ne.
Dane maasikan, maa ngi ngoyandi ko bil kitaabi, ci alxuraan. Maska dariiri, noo ngoyandoo? Mu ne ni ki nga xamee ne ab gumbala silmaxa di ngoyandoo bi yeddil xaa idi, ci loxob ki koy wommat. Maanaam boo bu ñu àndoon ngay wommat silmaxa, ni muy jàppee ci yow, xam ne yaa koy orienté, nee na noonu laa jàppee ci alxuraan.
Sëriñ Tuubaa wax lii.
Waaye léegi nga naan yow kii topput alxuraan ak sunna, te moom nee na noonu la jàppee ci alxuraan.
Ibra Faty, baal ñu, baal ma bërëde yi, continuer ci téere boobu, dama sonn ci ñii. Finalement dama découragé, amatuma yaakaar.
Waaye docteur, li mu wax Cheikh Omar war nañ koo lijjanti, li mu wax Baye Niass war nañ koo lijjanti ba xam Baye Niass fan la jàngalee ne lépp Yàlla la. Gis naa ci ko doon fen, ñu naan ko baylo, nee na daa gëm ne maanaam si amati ma ne Baye Niass da doon ñaan pour nekk Yàlla. Ku mu koy ñaan? Ma ngi mel ni nga dem ci Diomaye Faye naan ko maa ngi ñaan pour remplacer la. Xam nga mën a fen baaxul.
Dama découragé ci ñii, amatuma yaakaar.
Wallaahi, wallaahi, waaye yuxriju, day génn ar rafiqa, àndaale ba, min takkaburi, ci réy réylu. Bu dee da ngay ànd ak nit ku baax di ngand ngandalu, di rëy rëylu, di xeeb nit ñi, dalay naan nag ilaa tawa doxin, jëmale ci ngay toroxlu, di suufeel sa bopp, wala tasaburi, ak di muñ.
Mu ne dee leen ànd koo xam ne nii wa yuxriju day génne as saaxiba àndaale ba min xadaaw ci di noonoo nit ñi, di bañ nit ñi te Yàlla taxut, ilaa nasiha jëme ci laabiire. Boo ba waree noonoo nit nga ne ko nga déedéet, laabiire ko, man day Seex Ahmed bu mag boo defee woon nii ci la gën, bilaa shaqaawa ci la du texee di seet. Wa yuxriju day génn al anisa wéetaloo min shakkin ci sikki sàkk ilaa xëyri yaqinin jëmale ci ngën ji confiance. Maanaam ngay def dara di dute, boo amee dëgg-dëgg àndaale dalay tegal lu leer naññ nga jëm ci.
Waa téere bi nan la tudd? Téere bi ngay firi ni nu mu tudd?
Yóbbalu ndaw ñi, xale yi, li xale yi la ko dénk de, dénk ko ñu majeur.
Kan moo ko bind?
Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Moo bind téere tuddee ko yóbbalu ndaw ñi.
Waaw, maa yóbbal mooy li ngay booy tukki, li ngay yóbbu ngir boo demee mën a dund. Loolu la ñuy wax munition wala provision ci français.
Léegi nag foofu laa bëgg nga teg sa baaraam, ma laaj la. Cheikh Ahmadou Bamba su mënee wax wax ju rëy ji, mu ne moom ndaw ñi la ko yóbbante, waa moom lu mu wax mag ñi kon?
Oxo, dafa am benn naar bu tudd Cheikh Mokhtar Daymaan bu ko waxoon ne ko dénk ma.
Téyel ma foofu ma ñëw.
ربني ربي أقني رم
Waaw.
سكن النون قبل فاء الوسيم خلني ربي خلني بالمسايا.
Ñëwal, nga ne ma ne la Serigne Touba lan la dénk mag ñi, nga ne dafa am benn naar bu ko wax lan?
Bu Cheikh Mokhtar Daymaan daf koo dénk, daf ko bind lettre ne ko dénk ma, damaa bëgg nga dénk ma. Maam dañoo xamoon dénkaaneem ni mu riche. Mu ne ko alayka yaa Muxtaaru, maa ngi lay dénk yow Muxtaar Daymaan, bittixaari ci farlu. Ñoo ko farlu ci lan? Fii kulli saaxatin, ci bépp jamono, ala rasaati ci ak njub. Moom laa leen di bëgg a firil nii. Cheikh Mokhtar Daymaan moom la Sëñ Tuubaa dénk dénkaane baa ngi nii. Alayka yaa Muxtaaru la tudd. Boo xoolee ña ngi koy jàng ci xasida yi, isbu yi ña ngi koy jàng. Boo bindoon léegi alayka yaa Muxtaar di nga koy gis. Bismillahi, maa ngi tàmbalee ci tur Yàlla arrahmaani, moom Yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, moom Yàlla mi yërëm ku ko sobb alaxira. Alayka, maa ngi lay dénk yaa Muxtaar, yow Muxtaar Daymaan, bi ijtihaadi ci farlu, fii kulli saaxatin, ci bépp jamono, bépp instant, ala rasaati ci ak njub, la droiture. Sëñ Tuubaa bu lay dénk, même xale yi sax da leen a dénk, la tastaxilu anil huda, bu leen soxla wala dul ak njub. Ak njub da koo intéressé. Nee nañ bu daan signé, wa salaamun ala man ittabaal huda lay signé, mucc ak jàmm ku topp ak njub rek ko koy am. Wala zimi taqwa, na nga taqoog ragal Yàlla, warum taxal lu maa ta ngay sàkku xam-xam, fu muy toll da lay digal xam-xam. Wala tukathir laxiban, bul bëril ay fo fa tandama, soo ko bërilee di nga ko réccu de. Wasbir alal balaay, del muñ balaa yi, nattu yi la Yàllay teg, wa taxadduti, dégg nga, ak musiba yeeg coono yi. Waddum na nga sax ala sukkooti ci di noppi, wa tajallu ak di góorgóorlu, na ngay noppi tee sa làmmiñ ci lu amul njariñ te ngay góorgóorlu di farlu. In tajtahid fil ilmi, soo góorgóorloo ci sàkku xam-xam, waxta sixari, waxtu wi ngay nekk xale, tanaal di nga am maqaasidaka, sa jubluwaay mooy di nga atteindre sa objectif, waxta kibari, waxtu wi ngay nekk mag. Walasta yow déer yow Muxtaar taxta wi ngay làq axi yow sama mbokk almasaya ay may maalam tuddim feeg saxoo sabran di muñ ala razaya ci caay-caay yi. Boo bàyyi wut caay-caay yi muñ ko, xam ne neex na lool waaye baaxut, nee na doo am ay may yi suñ borom mukk. Wala sta tax tawi déet ngay làq axi yow sama mbokk almasaya may yi maalam tuddim feeg nekkoo di sax sabran di muñ ala razaya ci caay-caay. Ñu ne ko nan la ñuy muñee? Mu ne sabran jamilan, muñ gu rafet, laa takkun kasuula, bul bokk ci ñi tayal. Il faut éviter la paresse. Inal kasula, naka aji tayal ji, laa yesuudu du sang aljila maas gi. Nee na le paresseux ne sera jamais au-dessus de sa génération. Seetat wat naa yi, na nga sori, na nga daw kullama lépp loo xam ne ni naxaa tere na ko aljalilu, Yàlla mi aji màgg, lépp lu Yàlla tere daw ko. Wa feex na nga jàpp bi maa ca la nga xam ne jaa dikkee na bi ci moom ar rasul, na nga jàpp ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala tu saahib, bul ànd ak xayra man yurshiduka, kudut koo xam ne ni dalay teg ci yoonu njub, kudut ku lay orienté ci droit chemin, bul ànd ak moom. Suñ Tuubaa ko war naa i na nga sori, na nga daw kulla saahibin, bépp àndandoo boo xam ne ni yuhlikuka dalay alak. Bëri na moo tax mu ne is ngir rubba xumrin, bëri waana dof boo xam ne ni xar xaraa nabi la mujj na nekk ku nandite, ku ñor bi soxbati saalihin, parce que dafa ànd ak nit ku baax. Laa tamit laa koo xam ne nii du jeng, jeng laa tamit laa bul jeng bu soxbati saalihin, maanaam bëri waana dof boo xam ne ni mujj na nekk ku yeewu, ku nandite, parce que dafa ànd ak nit ku baax koo xam ne nii maanaam daf koy orienté ci yoon woowu. Moo tax mu ne laa tamit laa bul jeng. Wala waruba saalihin, bëri waa na nit ku baax boo xam ne nii xadaa mujj na zalila di ko torox. Lan moo ko toroxal? Bi soxbatel ahmaxi, di ànd ak ay dof. Boo waxee ay dof nag mooy ñi nga xam ne dañ lay dugal ci ay conneries rek, zar jëxoolaa, ñoo xam ne nii dañuy réer di réeralaate.
Moo tax mu ne kun na nga nekk mutawakkilan di wàkkeelu ala rahmaani, ci Yàlla mi aji yërëme, ci Yàlla mi aji yërëme, fii kulli waxtin, ci bépp waxtu, yaa fataa Daymaan, yow mi nga xam ne yaay Seex Muxtaar Daymaan. Kon dénkaane bii la ko dénk bëri na dénkaane, ñii soxna yi la ko dénk, lii tut tànk yi la ko dénk, ñii taalibe yi, ñii mbokki jullit ñëpp, nga xam ne mag ñeeg xale yeeg bi, ndax bind na Tazawudu Subaan, ndax téere boobu ma la woon léegi, Tazawudu Sixaar, daf cee jàngale farata yi: faratay julli, sunnay julli, faratay sangu, sunnay sangu, faratay njàpp, sunnay njàpp. Maanaam daf cee def iman, islam, ihsaan, jàngale ci ni ñuy gëmee Yàlla, ni ñuy pratiquer ak ni ñuy sellalee. Buntu ihsaan bi laa la doon liiral léegi nag, moom la mooy lim doon jàngal xale yi, di leen wax ni ñu war a doxee.
Macha Allah, Ibra Fati, kontaan naa ci yow, kontaan naa sa teewaay. Waxtu bi ma war a live jeex na, waaye xam nga sooy waxtaan ci Serigne Touba, suma xol bi dafay sedd ba duma ko bëgg a dagg.
Wallaahi, maanaam sëñ kii am na nag sama mbokk yoo xam ne nii, am na ci koo xam mas naa yéeg fii, ñu koy wax El Hadj, ndeysaan, daa bokkoon ci gaay yooyu wahabis yi daan dajji sëriñ si, waaye léegi génn na ci ba set. Bëggoon naa def ay témoignage, xaw ma da nga koy dalal benn bis wala da nga koy may 5 minutes wala da nga koy may une minute, wala yaay xool noo ko sentiree rek.
Non, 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 mun na ñëw suba, man waajuma dara, mun na ñëw suba incha Allah ñu waxtaan.
Léegi.
Mais yow.
Suba kon dama laa bëgg a ñaan buy ñëw mu àndaale ku ñuy wax Xaadimul Quraan, di taalibe Tijaan boo xam ne nii sama sëriñ la maanaam.
Non, xam nga lu may def? Damay ubbi suma antenne bi suba 2 waxtu boo xam ne yaa ko moom, ma def la modérateur, koo bëgg mu yëg mu yëg, koo bëgg mu wàcc mu wàcc.
Loolooy jàllaxoo nag, loolu la ñuy wax lu jàllaxoo ci dëgg dëgg.
Waaw, loolu day jàllaxoo. Léegi bu ko defee dama lay def modérateur. Ki nga bëgg mu yéeg yéegal ko, ki nga bëgg mu wàcc wàccee ko.
Jeex na tàkk.
Waaw, ku fi yéeg moom am naa laajte bu ma lay laaj bu mën a jëriñ nit ñi.
Incha Allah.
Waaw, xanaa loolu jàllaxoo na de.
Loolu kay dégg nga maam li ñu naan tuq suba na saañ ba réer, waaye suñu am wax dëgg Yàlla kontaan nañ.
Maa la gën a kontaan. Kontaan naa.
Waxtaan wi li koy neexal dëgg, yow yaa koy def, parce que yaa ñuy guidé, yaa ñuy teete, ndax ni nga ko waxee, boo bëggoon ñu daanu ñëpp danañ xam ne xamuñ dara, dañuy ijjantu rek waaye.
Waaw, man moom bu ma nit neexee bu ñëwee suma plateforme day jàllaxoo, mais boo ma safut nii duma la may dara.
Man moom gëm naa ne kon neex naa la, ndax xam nga ne ma ngi noonu daal ñu ngi lay.
Déedéet, yow Ibra Fati, Ibra Fati, yow da nga am benn sens bi mooy ku bëgg Serigne Touba bëgg la, waaye su loolu yëpp weesoo, man ci sa waxtaan laay yëgee ne nit ku oyof nga, nit ku sa xol yaatu nga.
Ndeysaan.
Te man xol laay jàppee nit.
Ndeysaan.
Man mën nga bon sax nga neex ma.
Est-ce que.
Te mu leer ma ne da ngaa bon nga neex ma, mais bu ma lay bëgg rek sa xol bi dafay set.
Est-ce que.
Waaw, ndax man Donald Trump dama ko bëgg, Charlie Kirk dama ko bëgg, Benjamin Netanyahu ku ma neex la, ndax mbon gi mu nekk da cee nekk te nekkantuwu ci. Man yooyu daf may neex ci nit, mais nag duma la bëgg. Benjamin Netanyahu mooy toog ñuy rey Palestine mu mel ni deewuñ benn Israël gaañu gaañ kii mu taxaw di ko kaas ci àdduna bi. Man dama naan waa kii est-ce que ça va? Waaye ma xam ne ak doomaraam bu complet la rek. Waaw, man dama bëgg booy saw sax na nga saw ba mu tooy xep xep xep, booy naan na nga màndi. Man booy naan sàngara fekk màndi woo bay daanu neexoo ma, mais bu ma la bëggee rek sa xol bi dafay sell.
Ndeysaan.
Xam nga ne fullaak fayda bi ci Benjamin Netanyahu bu ko jullit ñi amoon duñ toog fii naan Free Palestine.
Wallaahi.
Waaw, man loolu la ma neexee nag, maanaam ak doomaraamam moom da cee nekk ba doon doomaraam complet.
Maanaam bëggu demi mesure daal.
Waaw, buggu man bugguma demi mesure. Man koo gis mu neex ma rek, maanaam buy dof day dofa dof, buy bon day bon a bon, mais yow dama laa bëgg ndax sa xol bi dama ci gis leer. Nga bëgg Sëriñ Touba. Gis nga man tarixa boo nekk rek gëmal sa sëriñ, man dama lay bëggaale, ndax fii nga may gis nii ma toog nii bu caaxaan rek paase ni ma Seexu Tijaan doye nit mënu koo xayma. Waaye damay xam ne waliyu Yàlla yi buñ lay yar duñ la xamloo ku may sëriñ bi, duñ la bëggloo ku may sëriñ bi. Man nag boo bëggee sa sëriñ la danga may neex, mais man li ma gën a bañ mooy naafeq. Nga doon ab murit bis ñëw nga war a dëggal sa murit naan waa sëñ Tuubaa ak ñëpp a yem, man dama lay bàyyi, sëñ Tuubaa yemut ak ñëpp.
Wallaahi.
Wala nga doon tijaan ñëw naan man sëriñ si yëpp laa yemale, man yemalewuma la sëriñ yëpp, man yemalewuma leen ñoom ñëpp.
Yii daf may neex, maanaam dafa am valeur yu may jàppee nit. Valeur yooyu nag damaa gis ne yow bi nga maanaam xam nga ku xool mooy xef, waaye yow xooloo sëñ Bamba, da nga koo xaajaaral ba tey xefoo. Loolu képp nag laa la bëggee, fulla ak fayda googu nga am ci sa sëriñ, loolu moo ma neex, ma bëgg la. Ma di la wër, di la wër, bëgg laa teral, ndek yow yaa ngi Canada, yaa ma ëppale Ibra Faty yow.
Ëppale wu ma la de, am néew ji doole laa.
Ibra Faty néew ju doole dugg dina dugg avion. Ibra Faty ñun, Ibra Faty kon yow yaa ngi Canada.
Lépp ab étudiant laa, damay jàng nii de, maa ngi nii.
Ban étudiant? Ibra Faty yaa ngi ak bourse. Ibra Faty, li ma la xamal, Ibra Faty yow.
Sëñ bi, aw ma bourse.
Barke Sëriñ Tuubaa, Yàlla teral na la Ibra Faty. Yow ma foog ne yow, xoolal sa modeste, ma foog ne sa mbubb yi ngay sol amoo dara. Xam nga ma ne xaar ma lijjanti benn jasneer ak 200 000 may ko Ibra Faty. Ndeke yow Ibra Faty yow.
Saay faqir faqir a ngi
Ndeke yow Yàlla teral na la yow.
Ku ñàkk ay wax ak yow, ku ñàkk ay wax ak yow.
Ne noonu nii ngeen mel yéen murid, sëñ Muntaxa sa nii lay solo. Da ngeen di am ay milliards, jël sëñ Bàmba gi pousse ci kanam, ndeke milliards yaa ngi ci ron. Li ma la xamal yow, dara laa la joxatul, teraluma la tey, teraluma la suba. Am nga, am nga.
Gaay bu leen ko déglu de, ku ñàkk ay
Am nga Ibra Faty, am nga. Te waxuma riche yu bëgg sëñ Tuubaa xam-xam de, am amu àdduna nii, xaalis am nga ko.
Wallaay eh. Maa ngi nii. Xoola étudiant amul bourse ndeysaan, oh maa ñàkk.
Ibra Faty, Ibra Faty, sa ñàkk yi doo ko waat mukk nag. Maa ñàkk daal ngay wax yem ci, waaye doo ko waat. Ibra Faty, yaa ngi Canada di jàngi di liggéey.
Wallaay.
Ñaar nga boole, jàng ak liggéey. Ibra Faty di laal bourse, di laal salaire, di fay say taxe normal.
Laalu ma ko, njàng mee seer fii la ngay fay rek ndeysaan, da ngay fay ay millions jàng session, da ngay fay 10 000 dollars. Xam nga loolu métti na, moo tax liggéey bi.
Ibra Faty, man naan la du 10 000 dollars, waaye yaa ngi mën a fay 10 000 dollars normal.
Est-ce que xam nga ne bi may nekk Sénégal dama doon jaay jën? Bi may def
Loolu Sénégal loon, man jaay naa mbuus, waaye tey maa ngi sant. Ibra Faty, waxuma démb, tey laa wax, tey tey tey. Ibra Faty, 10 000 dollars nga mën koo fayal sa bopp te ne woo kan may ma. Yàlla teral na la.
Barkeb sëñ bi, liggéey bay bëgg a dee rek.
Maa ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla na yokk, waaye Yàlla teral na la. Ibra Faty, bu fi di gëj waay, dinaa la def.